Point 12h 13h suñu jotaay xibaar. Pàcc bu mujj bi li yéen kay xëy fësal, ñu ànd Seex Mantulaay ci bundooy.
Dikkati naa ndeke yoo weñ jàng ba ñee ca mbànjaxaan nga dëgg-dëgg. Turbine yéene kaay ne ma coow li ña doon wax naan ministère des finances ñoo sàkku ñu daal di publier rapport bi. Yéene kaay des média bi ne ma déet, demeewul noonu de. Rapport bi nga xam ne Cour des comptes daal dina koy def ci nañu jëfandikoo fond force Covid 19 bi. Ndeke yoo FMI ci boppam moo weñ loxol président Macky Sall ngir nag rapport bi ñu daal di koy xamle. Moom FMI mi nga xam ni barki Dembo Njaay moo ne courant bi nan ko yokk, méngale prix yi ak jamono. Moom FMI moo mee tribune yéene kaay ne ma moo weñ loxol président Macky Sall, ma ni la ngir ñu publier rapport bi. Ministre Abdou Karim Fofana ci bés bi la journée déet déet, bu leen jaawale. Tribune yéene kaay ne ko may ma rek, Abdou Karim, maa la ko ñaan, may ma rek ma wax la. Dama ni FMI ci boppam moo weñ loxol président Macky Sall ngir daal di xool rapport bi lan moo ca nekk. Ban ca noppee ñu ne ko Sall ngaari lam toora na génn rapport bi naka sab askan yëg gis ko xam la ca ne. Yéene kaay des média bi ne moo taxit ña nga xam ne dañ doon laam-laamee ndax mbir mi dana am ay poursuite judiciaire am déet, nañu tëri da koy am force, ndax FMI ci boppam moo fas yéene nag topp mbagg ak mbagg ña nga xam ni ñoo sàcc ba jébbal leen yoon. Buñ ca noppee nag mu topp leen mbagg ak mbagg ban àtte leen def ci ñoom la war. Tribune yéene kaay ne ma ñee ngay tëgg salsa, ñi ñi di tëgg mbalax mu saf sàpp. Moom président Macky Sall fu mu cay féetee? Yéene kaay des média bi ne ma en tout cas ay ñoñam def nañu rapport bi, xamal sénégalais yi ne leen def nañu, FMI ne leen nañ leen topp, te ñooñee ay jege ñaale waa ji lañ, ñii di ay jëwrinam ñu ko jege lool, ñeneen ñi di ay daaj yoo xam ne jege nañ jëwrin yi. Lan la Sall ngaari buur géde di def? Tribune yéene kaay mel ni ku naan maan bul sori ak man de, xanaa troisième mandat. Moom président Macky Sall jagat jagat teewul ñun jëmee fenn fudul troisième mandat bi. Ab plan secret lay nas de dinu jaay muus ñun askanu réewum Sénégal. Moom président Macky Sall la daloon Ivoirien ak Ouattara moo ñuy dal, loolu la bëgg boog en tout cas mu dal nu. Ab plan secret, tribune yéene kaay ne ma moom la am, te loolee nag sabab gi du leen lu dul manifestation du am ci réew mi. Yéene kaayub dee média bi ne ma cell la leen di may moom Sall ngaari ba nga xam ne nag waxtu dépôt candidature bi moo jot, mu daal di koy déposé. Gars yi xam ne nag léegi candidat la, lu muy fekk conseil constitutionnel gantu wala jubal candidature am bi. Walf Quotidien ne ma en tout cas Kader Boy moom daal dina yekk keteme Ismaïla Madior Fall, daal di xam le ni Ismaïla Madior Fall ab danger la ngir ay institution yu réewum Sénégal. Walf ne ma fii la taxaw daal di ne bu nu jaayee 2 millions yu carte, loolu ci boppam mooy def président Macky Sall candidat d'office. Yéene kaay ba ca kër gu mag moom Walf naan ñoom responsable APR ci boppam ñooy jëndal seen bopp carte yi, te mën nañ ko nag rax ci dolli njëgu carte yi ci boppam dañu koo wàññi. Jaay 2 millions carte du dara ci ñoom. Walf Quotidien ne moo taxit Kader Boy nee na Ismaïla Madior Fall day caxat-caxatee suñuy institution, danger la ci. Jama Badiane, philosophe ak sociologue, ci tribune yéene kaay ne yow président Macky Sall boo bëggee sénégalais yi yëgaat la ñu yëgoon keroog ba nu jëlee kan ba, nee leen damay respecté la ma diggee ak ñoom, ci ñaar ci mandat laay yem, daa nga gis jubilé bu raw bu kan ba. Coow li mooy gaayee bëggul. Critique yéene kaay ne ma waxtu waaw suñu tali yaa ngi faat faat gu metti lool. Laas yéene kaay ne ma moo taxit ay mesures yu am doole daal dinañ koy jël. Vox Populi, car rapide ya clando ya, bés bi le jour na yokkal nañ seen bopp transporteurs yi 25 milliards yeleen nguur gi joxoon, ñu goxiwaat ko jébbal ko ko. Le Soleil yéene kaay ne ma en tout cas yokkub courant bi Papa Mademba bi tey day ma ngi koy layal. Tribune yéene kaay ne ma ca accident yi nga xam ne mi ngi bëgg a faat sénégalais yi, C50 PN ña ngay xam le ni na privé national bi dem investir ci dem ak dikk mooy dëgg. C50 PN naan jëli mesure jot na, appliquer leen ak rigueur gi ci war jot na ngir mën a nag andi kaaraange ci askan wi nga xam ne ñooy wajaase, waaye tam daal di andil kaaraange seeni marchandise. Direct News moom daal di sampub laaj ndax nag nguur gi ci boppam mi ngi andil kaaraange ab askanam. Les fa yéene kaay ne ko tegal foofu sa loxo, en tout cas ma ngi koy andil nag nasaraan si. Am na contrat bu yees boo xam ne ña ngi ca war a exploiter terre bi, 17 ci weeru janvier gii lañ koy xaatim. Nguurug Sénégal nag SNCF la daal di tànn ci diirub 3 at ngir mu exploiter terre bi. Yéene kaay bi ne ma ti APIX du ko xaatim de, SENTER ci boppam moo ciy représenté état bu Sénégal moo koy xaatim. Direct News ne ma boobu aw askanam moom Sénégal ñu ngi leen di tuñ tuñal fii ci seenum réew. Liggéeykatu guyaar yi ci boppam nekk ci port autonome bu Ndakaar lañ fas yéene dàq. Nee ñu daal cib lay dañoo war a yaatal port autonome bu Ndakaaru cib société boo xam ni yàgg na fa xeex di grève moo ko andi foofu 2019 ak tey. Tey nag directeur ba di Mbàkke Samb nga xam ne ay téeméeri nit lay employé lan ni ko yàgg say nit able leen. Mbàkke naan port ba daf maa utiliser, tegal ma fi ab contrat, fexe ba ma investir 1 milliard ak 800 million ci matériel. Tey ji nag Contrat ba lañ bëgg tàbbal géej. Yóbbu nañ société ba yoon. Yoon xamal ko ni 16 ci weeru janvier bii dañoo war a able lu toll ci 350 ci liggéeykat nar a ñàkk seen liggéey. Lee fa yéene kaay ne ma booba nasaraan sa xaatimal nañ leen contrat 3 at ngir ñu exploiter terre bi. Le tey mooy yéene kaay ne ma boobu Sénégal ngi tàbbi ci beneen tiis. Moom Pathé Jonn, sunu assurance Pathé national, moo daal di làqu ni ki démb ca France. Moom mi doon kàngam ci wàllu banque ak assurance day ni ki démb la génn àdduna. L'Observateur ni yéen a génn àdduna. Képp koo xam ne délinquant nga, di def naka sudul noonu, sàcc, tux lu bon, dëkkee ñaawteef ak di toroxal say waajur. Yéene kaay bi ne ma gannaaw enquête bi, waajur yi lii la ñu wax L'Observateur, ne ko dañuy dem sax ba di réccu naka lu ñu juree doom ba ñu màgg bay nekk ci yoon wu bon wii. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Mantoulaye Thioub Ndoye, merci beaucoup ci revue de presse bi. Dellu si waat inchallah sur 89.7 Zik FM à 13 heures précisément avec El Hadji Mansour Diop. Fii la ñuy ndar képpe seen bloc d'information, la matinale. Merci encore une fois à tous de nous avoir suivis. Merci à ñi si jàpp tous les vendredis ci ndekki bi, bien sûr, ak les délices de Tadiari. Encore une fois, moo ñuy indil ay fondé le matin ak ay ngalax ak caakiri ak ñoom seen yooyu yëpp da koy daal di defee un peu partout, même sur Facebook. Donc les délices de Tadiari. Également Omar Touré fële ca Guédiawaye Las Palmas, borom baguette d'or, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax mooy itam si ndekki bi. Je remercie au passage Malifa Couture pour la belle tunique. Merci beaucoup Malifa, yàlla na loxo bi wér. On remercie également ñi ma bokkaloon plateau bi ak toute l'équipe technique et on se donne demain rendez-vous demain inchallah à partir de 8.